Asalaamaaleykum mbokk déglukat yi, dal na jàmm ci xibaar ca aada ci rajo Sud FM. Ci gaaw gi dinañ amal ci librairie Athéna benn waxtaan bu yaatu ci féminisme ci suñu réew, fa mu tàmbale, fa mu toll ak li nga xam ne moo ko tax a jóg. Ñi nga xam ne nag ñoo nar a waxtaanee te mii ni mel moo di Marie Angélique Savané ak Bakary Samb. Ki nar a nekk nag modérateur waxtaan bi mooy professeur, philosophe, bindkat bi di Abdoulaye Elimane Kane. Boubacar Boris Diop di wax nag ci ndaje boobu nga xam ne dañ ko tënk ci màggal bi ñu doon màggal 8 fan ci weeru mars, bis bi ñu jagleel soxna yi. Ñu déglu Boubacar Boris Diop.
Xam nga, 8 mars moom mooy li ñu tuddee journée internationale de la femme. Loolu moo tax ñu ne ah, ñun kat war nañu def dara, boole woo nit ñi ñu ñëw weccee xalaat. Mais nag du soo ko defee 8 mars, du ñàkk nga sooy, ndax ñi nga war a indi ñu ñëw, ñu ñëw déglu la, dañuy nekk ci yeneen, parce que dimanche boobu 8 mars amoon ay activités yu bëree bëree bëri. Moo tax ñu xaw ko randal tuuti, def ko le 14 mars, maanaam ëllëg ci gaaw bi. Léegi li nga xam ne rek moom moo am mooy ñi ñëw di waxtaan ak mbooloo mi mooy Marie Angélique Savané ak Bakary Samb. Bakary jàngalekat la et mbiru islam xelam màcc na ci lool. Mbir mi daal vraiment ñëpp ñëpp nangu nañ ne que Bakary Samb, bu ñuy wax mbiru féminisme ay islam, kàddoom daal kàddu gu mat a déglu la. Moom mook Marie Angélique Savané mi nga xam ne fii Sénégal bu ñuy wax féminisme faw ñu tudd ko. Am na ñu ko fi jiitu ci beneen forme féminisme, muy ay Mariama Ba, Marie Balbaax, Annette Mbaye d'Erneville ak ñeneen ak ñeneen, ay Henriette Bathily. Après moom ci génération yeewu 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 def na liggéey bu am solo. Amoon na nag ku leen waroon a ñetteel, mooy Fatou Sow Sarr, waaye dafa mujjee jéggalu. Dafa ne daal dafa am feneen fuñ ko woowoon ba mu joxe fa kàddoom, te ñun biñ koy woo dafa fàtte woon loolu. Kon boog jéggal nañ ko et xam naa tamit ñi ñëw mbooloo mi dinañ ko jéggal. Et Ablaye Elimane Kane nag muy un grand philosophe, un grand professeur d'université, te day bind sax benn téere bu yàggul, ay mémoire. Moom mooy animé débat bi diggante Marie Angélique Savané ak Bakary Samb. Te mbir mi mu ngi amee nag fële librairie Athéna bi nekk place du Souvenir Africain.
Ñu koy sant di ko gërëm. Ci tënk, jàpp leen ne ci alxames gi la ñu amaloon ci Sorano assemblée générale au Centre sénégalais pour l'Institut international du théâtre. Dinañ ci dikkaat ak yéen ci yeneen i xibaar. Ñu des ba léegi ci wàllu théâtre, wax nag ci académie bi nga xam ne dinañ ko jagleel discipline boobu te mu nar a ubbi ci fan yu néew ca Centre culturel Blaise Senghor. Loolu la dañ ci amal lëkkaloo ak Festar. Sada Kane mooy kii yor bibliothèque Blaise Senghor.
Ñun dañoo décidé lëkkaloog ñi ñuy wooyee Festar, ñuy ay comédiens yu xarañ yu ñu ràññee ci wàllu théâtre professionnel yu nekk fii ci Blaise Senghor. Ñu leen di woowee Ibrahima Mbaye Sopé, Abdelkader Diarra, Sadibou Manga, Matar Diouf ak ñeneen. Ñun ñoo daal lëkkaloo pour taxawal benn académie, parce que boo seetloo section théâtre bi nekkoon fële ci École nationale des arts, ay at a ngi ni doxatul, te nit ñi soxla nañ jàng théâtre. Ci lañ toog xalaat ne au lieu que ñuy bàyyi mbir mi muy demee noonu, lu tax waruñu bu ñu créer benn académie di ci jàngale théâtre avec des professionnels? Ci lañ décidé loolu, ñu ci dox ba di leen ci jàppale nag. Ñoom ñi créer loolu, ñoom ñuy tàmbali loolu, muy ñoom Ibrahima Mbaye Sopé. Ñu ne ñun waa Blaise Senghor, pourquoi pas ñu jàppale leen pour loolu, comme am nañu ko soxla, ñu jàppale leen pour ñu mën see jàng.
Loolu daal moo tax ñu créé affaire boobu.
Est-ce que ci lël boobu dañuy fay pour bokk ci ak ñaata ngeen limité ñi ci war a bokk?
Def nañ audition yi, tàmbale nañ audition yi mercredi bi passé. Bi ñu defee audition yi, téye nañ 40 personnes yi nga xamante ni ñoom ñoo war a démarrer académie bi. Waaw, léegi nag li ci des mooy def cérémonie officielle bi, woo kilifa yi ñu war a woo, yëgal ko waa ministère, yëgal ko ni ñu ko war a yëgal yëpp, partenaires yeeg ñëpp, ñu ñëw fekkee ko, fekkee lancement bi. Loolu ci la ñu nekk di liggéey nii, te fii la ci fan bu soobee Yàlla loolu dina am, incha Allah, ñu def lancement officiel bi, cours yi daal di tàmbali.
Troupe théâtrale Tessito bu Sédhiou, ñoom nag ñu ngi woon ci scène bi ci gaaw bi ñu weesu ngir màggal guddi reetaan. Mu bëri woon ñu leen wuy si ca esplanade du centre culturel régional ci teewaayu kilifa région bi. Reetaan nag ngir dàkk xalaat yi ak jooy yi, ngir nag sàkku àdduna boo xam ne dañuy gën a mën a lëkkaloo, mën a dimbalante. Ki nga xam ne nag moo ñu fa nekkal, Moussa Dramé, ree ba tas di ñu tëttal li gënoon a fës ci guddi googu.
Suñ amatul beneen sañ-sañ bu dul reetaan, lii lay nuroo. Fexe ba saa su nekk di reetaan mooy bëggal xol yi. Loolu nekk na loo xam ne si moo gën a wundu bés bii di Nuit du Rire ñu amal ci gaaw gi weesu ci centre culturel régional bu Sédhiou, te ñi ko fa amal ñoo di troupe théâtrale Tessito. Ki ko jiite di Abdou Khader Dramé, ñi gën xam ci Zizo, rafetlu na li ni mel, di sàkku seeni kilifa yi ñu jàppale la.
Di ndokkeel waa Sédhiou, vraiment ñoom yëpp génn nañu ci Nuit du Rire bu ñu naan si soose Jëlendir Suuto. Vraiment affaire bi neex na, gars yi reetaan nañu, kontaan nañu bu baax a baax. Ñu ngi ñaan ministre de la culture mu gën ñoo dimbali, ndax Sédhiou milieu culturel la.
Am na mboole mu takk boo xam ne si daf ci teewe, te ci gis-gis ak jàngat ki di Aliou Keba Badiane, nekk ki jiite centre culturel régional bu Sédhiou, ne danay mën a dàq xalaat yu metti.
Rafetlu Tessito, le fait que ñu mën a créer chaque fois la Nuit du Rire bi nga xam ne day tax tension yi gën a wàcc.
Abdoulaye Koli, nekk ki ñu njëkk toftal jaraafu commune Sédhiou, moom xamal na ci ne liy bëggal xol di reetaan nekk na wareef jamono ji, te lu jëm ci wàllu ci aada, ñoom sax danañ ci dugal seeni loxo jàppale leen.
Ba nekk loo xam ne que musuma ko gis, dafay participer ci animation de la ville. Municipalité bi war na ci dugal loxo, jàppale ko.
Foo ak ree boobule, madame Diédhiou Nadia Xanko Sané mi nekk deuxième secrétaire élu conseil départemental bu Sédhiou am na jàngat bi mu ci indi.
Kontaan vraiment, gis naa fi loo xam ne yaakaaruma ko woon. Vraiment ñu suñu premier on Zizo lay nekk, parce que vraiment il nous a fait rire. Vraiment c'est un gars très talentueux, un groupe qui vraiment mériterait d'être aidé par les collectivités locales que nous sommes.
Keneen nit koo xam ne si xam-xamam màcc na lool ci lu jëm ci wàllu ci aada di Ibrahima Makalou Cissé, nekk professeur de français, artiste comédien, metteur en scène, jiite troupe théâtrale Kamben Kafo bu Fawoun, nekk it ki jiite compagnie théâtre bi ñuy duppee Makalu, bégg na ci xew-xew boobu la.
Ñu ñëw fii fekk si Tessito, mooy troupe théâtrale bu dëkk Sédhiou, bu initié Nuit du Rire bi, mooy Jëlendir Suuto en Mandeng. Ñu mën a bëggal population bi, ñu mun koo jox ay messages yu fort yoo xamante ne théâtre moo leen di koy jox.
Mamadou Lamine Bodian, nekk ki jiite ARCO, association des artistes comédiens théâtre sénégalais fii ci diwaanu Sédhiou, raftul na xew-xew boobu la lu jëm ci wàllu ci aada.
Ñu ngi liggéey liggéey bu rafet pour théâtre développé ci région Sédhiou.
Te su ci gouverneur de région am ci ree yu neex yum ci yëkkati, am na lu mu lal ci wàllu firnde. Habib Léon Ndiaye.
Day wone facette culturelle région Sédhiou. Déggoon ngeen ci fan yi président de la République, njiitu réew mi, naan dina relancer journée culturelle région Sédhiou.
Ki leen koy dëttal sax am ci ree yu neex yum ci yëkkati. Lan moo gën a jaadu foo ak ree? Ndaxte it loolee su nekkee lu antu ci àddina gi wërngal kap, yenn xeetu fitna yi dañ ko gàntal, te tekk tekkaar rek foo ak ree ak it ndimbalante mooy gën a wéy ci àddina wërngal kap. Ki doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé, cant ak ngërëm ñeel na la. Fii la ñuy ndax képpe xibaar ca aada bu tey. Ñu leen di sant, di leen gërëm ci déglu bi. Jàpp leen ne gaaw gi Culture en fête dina dalal Jean-Pierre Senghor, nekk musicien, pianiste, clavier, arrangeur, compositeur, nekk borom studio bi di Djidjack Music.